Amis internautes, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Étoile Jamono, saa su ne ngeen koy seetaan. Tey nag ñu amaat suñu deuxième numéro di ci ànd ak Baye Laye fii ci Dalu Joal. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, mun nga yëkkati micro bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo te di delloo ziar bi, di ziar waa Étoile Jamono, tey ziar àdduna yëpp à travers Étoile Jamono, di ziar it waa dëkk bi muy Joal.
Baye Laye, keroog ñuy waxtaan, ñuy wax ci waxu l'islam ak buñ la tuubalee changé la sa tur.
Waaw.
Mel ni yow d'accord ci loolu.
Déedéet, loolu d'accordu ma ci, te du man maa ci d'accordu. Maanaam Yàlla mi santaane ñu tuub jëm ci moom moo d'accordul loolu. Parce que moom moo ne xaqiqatu tawbatu tarku zan bi. Dëgg-dëgg tuub dalay taqale ak bakkaar. Kon nekku dalay taqale ak tur bi nga yoroon, changé la beneen tur. Te yonent Yàlla Muhammad ba muy tuubal yéeféer yi ci jamono, changé wutoon seen tur. Parce que Omar, Aline, Ababacar ak Ousmane ak Bilal amoon nañ ay tur balaa Muhammad di ñëw ci ñoom. Ba ñu egsee ci ñoom it, ba ñu agsee ci Muhammad, def leen defar ba pare def ci ñoom ak jullit te changé wul seen tur. Parce que Ababacar dañ ne moom moo njëkk a gëm yonent bi, topp ko te diingatu ko, jox ko alalam. Ñu ne Ousmane it noonu. Omar it ba muy ñëw ci moom yéeféer la woon. Ñee nañ Omar yéeféer la woon balaa muy ñëw ci Seydina Muhammad. Mais lan moo tax mu ñëw ba ci Seydina Muhammad mu tuubal ko, def ci moom lislaam te changé wul turam?
Kon daal yow jàpp nga ni li ñuy jël nit ñi di changer seen tur, loolu bokkul ci lislaam.
Loolu bokkul ci lislaam, bokkul ci diine. La lañ waroon def mooy ñu jël leen def ci ñoom lay tax ñu xam seen borom, jaamu ko. Parce que looloo tax lislaam jóg. Ndax Seydina Muhammad ba Omar ñëwee ci moom, changé wul turam, mais def na ci moom leeru Yàlla. Leer gi nga xam ne Yàlla dane ko woon wa ma arsalnaaka rasulan illaa kaafatan lil alamin, mooy nga gindi jaam ñi ñu jëme leen ci man Yàlla mi la yónni.
Ah, mais Baye Laye wax na lu garaaw, nee na léegi nit ñi mën nañ tudd nu leen neex te mën nga nekk jullit.
Waaw, parce que lu tax mooy tur du jaamu Yàlla. Yàlla yawmal qiyaam du atte tur te waxul ne dama sàkk seen tur yi ngir ñu jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinni wal ins, kan mooy ins? Ins mooy Ababacar. Kon xanaa ins du Omar? Ins la wax, wa maa xalaqtul jinni wal ins illaa liya'buduuni, nit ak jinne laa sàkk ngir ñu jaamu ma. Waa léegi est-ce que nit ak tur benn la? Nit du Ababacar. Ababacar loolu désignation la ngir ñu mun a xaajale nit ñi ci biir nit ñi. Mooy tey bu nit ñi toogee nga bëgg a woo diw, nga woo ko mu mun a xam ne moom ngay woo. Looloo tax. Mais su fekkoon ne loolu la tur yee tax ñu jaamu Yàlla, kon du wax dama sàkk nit, mais dama leen sàkkal seen tur yi ngir ngeen jaamu ma.
D'accord, l'islam du soppeeku ba mukk.
Waaw.
Waaye fu mu toll méngoog jamono.
Dëgg la.
Jamono ji léegi noo ko gisee ak l'islam?
Ak saa Tey bu ma ko doon tekkil, mooy damay ne ñi nga xam ne ñoo jiite war a def nit ñi, war a def ci nit ñi lislaam, ñoo yoratul lislaam.
Boo ñu ko doon tekkil, loo ñuy wax?
Rawatina xalifa général yeeg imaam yeeg ustaas yeeg ak ñi nga xam ne tey dañuy woote woo sax ay Baay Faal.
Ah, ne yaa ngi tooñ nag de, parce que xalifa général yi ak imaam yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan. Ñu ngi waar nit ñi, ñu ngi julli, ñu ngi jiite imaam, ñu ngi jiite nit ñi, ñu ngi leen delloo ci Yàlla.
Ak saa ñu ngi waar nit ñi. Mais waaruñu leen ci li Yàlla bëgg. Parce que Yàlla def ne bu ma la yónnee ci nit ñi mooy nga gindi leen, waxul nga wax leen li ñu julli wala ñu woor wala, mais gindi leen ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad moom demutoon di waar nit ñi. Daa demoon di yoo nit ñi, def na leen yaa ahlal kitaab ta'aalaaw ilaa kalimati, ñëw leen ci benn baat bi. Baat boobu buñ ci ñëwee aksi, Seydina Alin topp baat boobu, topp ko ba diir néew ne ko man kat baat bi topp naa ko te yëguma dara. Mu ne ko kaay, mu ne ñëw, mu tijjil ko secret bi. Mu taxaw ne ra'aytu rabbi bi ayni qalbi saayiratan. Maa taxta ak mu ne kamaayu saayido maa taxta aki naat. Loolu Serigne Touba ko wax. Seydina Ali nee na moom ra'aytu rabbi bi aynil qalbi saayiratan laa sakka anta anta. Lépp lu ma gisati man dinaa ci gis leer googu. Waa leer googu tey leeru Yàlla, leeru yonent bi, leer bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon Jibril mu def ko ci Seydina Muhammad.
Leer
Haka sax.
Kon yow da nga bëgg wax ne li ngeen di woote du lu bees.
Du, mais moo fi musa ne.
Aline dafa gisoon Yàlla.
Bu baax. Ra'aytu rabbi lu ko indi. Ra'aytu rabbi bi mu ne saayiratan bi aynil qalbi, ci sama bëtu xool yi. Mu ne saayiratan laa sakk anta anta.
Mais nag yéen seen gis Yàlla bi dafa xaw a doy waar.
Ndax?
Ndax gis Yàlla moom yaakaar naa ne du miracle sax pour man, mais gis Yàlla boo xam ne après nanguwoo pratiquer dara l'islam, man looloo ma jaaxal.
Déedéet, pour yow, voilà, pour yow nanguwuñ pratiquer. Mais Yàlla def na boo ma xamee jaamu ma la wax, waxul boo ma xamee nga julli ma, waxul boo ma xamee nga woor ma. Te lépp loo xam ne day soppeeku te du yàqu te day méngoog jamono. Mais du lu lépp loo xam ne da koy def du jaamu Yàlla, te julli day soppeeku.
Nu muy soppeeku?
Julli tisbaar ñaata la?
Ñeent. Suba teel du ñaar. Timis du ñett. Ñett ak ñeent benn la.
Non, benn la.
Déedéet.
Non, waxtu bu nekk ak na nga koy jullee.
Moo tax day
Non, sëñ laay nag, non, foogoon naan boo ma nee julli day soppeeku, pour man dag ma naan soo jullee ren ñaari raaka, déwén da nga ci yokk dara. Man loolu laa xam ci soppeeku.
Mais
julli na meloon ba tey noonu la mel.
Kon yow wax nga wax ji. Boo jullee ren, déwén nga julli ñaar. Mooy nga julli suba, julli timis rek. Loolu déwén ak ren la rek.
Non, Bul gëlëmal sama téléspectateur yi, bul Non, bu leen Da nga ni ma luy soppeeku di yàqu bokkul ak l'islam.
gëlëmal. Yow yaa ko wax de, man waxuma. Waaw. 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 Te muy dëgg.
Ma nangul la loolu.
Waaw.
Ma nangul la loolu.
Waaw.
Mais julli nag na meloon noonu la mel ba tey.
Déedéet, day soppeeku.
Lan mooy seen problème ak julli?
Day sopp, ñun amuñu problème ak julli.
Non, Bu rëy sax.
Xam nga luñ am? Déedéet, amuñu problème ak julli parce que julli du jaamu Yàlla, du lu ñuy jaamu Yàlla, kon jarut sonal nit. Ndax Yàlla def na dëgg-dëgg julli.
Yow li nga wax ni seetlu nga ko.
Mais seetlu koo tax ma wax ko.
Nga ni julli
du jaamu Yàlla te du lu ñuy jaamoo Yàlla. Ndax tey dañ jàpp ne julli dèjà du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nit la, Yàlla nit la bind pour mu doon jaam bi ko war a jaamu. Kon Julli tey li ñu waroon wax mooy jaamookaay Yàlla la, te doonul sax jaamookaay Yàlla.
Muy julli. Yéen non, da nga bëgg a dàq julli carrément, mais da nga xamul noo koy dàqee.
Mais man dàquma Dàquma julli, julli moom moo dàq boppam ak Yàlla mi ko sàkk.
Loolu problème boobu nga am.
Ndax moom moo ne ku ma jaamu ma dugal la ajana. Yàlla waxul loolu.
Ah kay.
Pourtant dane ku julli ma, ku julli te réere julli ma dugal la safara.
Te réeree julli.
Waaw.
Fa waylun lil musallin.
Waaw.
Allazina hum an salaatihim saahun.
Tigi.
Non, xam nga foofu nag Yàlla bu ko waxee mooy dafa naaguloowul ni boo jullee rek presque lépp baax na.
Waaw.
Julli dafa am ay charte.
Yaa kasaa yakun.
Julli dafa am ay charte.
Léegi sartu julli bu ci njëkk.
Booy julli doo siis, doo iñaan, doo soxor, doo fen, doo nay, et cetera, et cetera.
Waaw. Waaw. Waaw.
Jullit dafa war a am comportement bu baax.
Léegi booy julli tam waroo wax. Kuy julli warta wax.
Warul wax comme naka?
Ah di dañ ne kuy julli waroo wax.
Non, boo déggee ñun la kuy julli du wax, da ngay taxaw teewlu sunu borom.
Waaw. Waaw.
Jàng aaya yi.
Waaw.
Jàng aaya alquran.
Waaw.
Rukkoo, siggi, taaya, sëlmal.
Waaw.
Lii de moo di julli.
Waaw, léegi tey li ngay def noonu di jàng alxuraan.
Waaw.
Loolu wax la wala du wax?
Zikru laa ngay booleeg wax. Xam nga tey lii lu fa mel ni xam nga. julli.
Très bien, xam nga zikru laa nga wax. Zikru laa.
Jàng alquran.
Zikru laa ak jàng alxuraan du benn.
Teewlu Yàlla.
Xira alquran, xira alquran mooy jàng.
Kon yow xanaa da nga bëgg a dàq ni néegu Yàlla amul.
Hakka saa néegu Yàlla am na, waaye ban la?
Jàkka yi may romb.
Déedéet, lii jàkka yi masjid la.
Mooy néegu Yàlla.
Déedéet, masjid la, nit masjidul ins la. Lu nit sàkk la tabax ko. Bokkut ak masjidulaa. Masjidulaa Yàllaa ko sàkkal boppam teg ko. Ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadun.
Kon jàkka yi may romb fii du néegu Yàlla.
Jàkkay nit ñi la, moo tax jàkkay murit a am, jàkkay xaadir, jàkkay laayen ak jàkkay cenaba. Murit yi duñ dem ci jàkkay tijaani, tijaani duñ dem ci Mu am na ba Masaalikul Jinaan bi muy ubbi.
Non, déedéet, non. Non, Masaalikul nag bi muy ubbi tijaan yaa fa njëkk a wasifa.
Déglu ma rek. Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy ñi bëgg a lekk. Ñi dem pour lekk wala xoo seetaan.
Déet.
Loolu la. Ñi dem pour lekk mbaa seetaan.
Mais fan la nit mais fan la nit di defee lu baax?
Tey jii nii, tey takkusaanu tey bi boo teewoon Masaalikul Jinaan ay murit rek nga fay fekk.
Non.
Te pourtant am na ay tijaan yu dëkk à côté, lu tax demuñ fa?
Bàyyi laa yaa ngi wax loo xamante
Li ma lay wax dama ko xam, man Kaolack laa dëkkoon, jàkkay murit am na fa.
Non, bàyyi laay nag mu ngi wax lu garaaw.
Ah, li ma wax lu wér la de.
Non, non,
Li ma wax ci àdduna laa koy wax, nëbbatuwuma ko parce que dëgg la, Yàllaa ma ko
Xam nga lan moo tax ma lay leeralal ci Masaalikul?
Waaw.
Masaalikul bi muy ubbi, tijaan yi ñoo fa njëkk a def wasifa.
Dëgg la, nangu naa ko. Loolu
Te ba tey jii boo demee tijaan yi ñu ngi fay julli.
Nangu naa ko.
Xaadir yaa ngi fay julli.
Ubbi la woon.
Ah, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fay julli. Jullit yaa ngi fay julli.
Ubbi la woon. Waaye tey jii nii takkusaan tey boo fa demoon doo leen fa fekk ñuy wasifa. Te du jàkka boobu rek, parce que tey jàkka da ngay dem sax ñu ne la jàkkay diw, jàkkay diw.
Mais xam nga Non, xam nga tey xam nga da ngay jaawale ñaari bokk.
ana jàkkay Yàlla? Mooy ban?
Tey man bi may ñëw fii dañ ma ni daara ji.
Waaw.
Yàlla Yàlla yi.
Waaw.
Olof mooy waxee noonu.
Waaw.
Mais terewul pourtant fii makaanu ñëpp la.
Waaw.
Mais dañ leen ko askanale.
Waaw.
Pourtant ku nekk moo fi dugg.
Dëgg la.
Loolu dal Masaalikul nag moo dal ñëpp.
Dëgg la.
Dañ naan lii comme murit yi ñoo ko tabax rek, jàkkay murit. Mais terewul da ngay ñëw ñun la sa carte d'identité, ndax sëñ Tuubaa nga gëm naa bu fekkoonte ni yow da nga gis loolu.
Duñ def loolu.
Boobaa nga xam ne nag
Duñ def loolu, mais nit ñi ci seen ngëm ñoo koy def. Nit ñi ci seen ngëm moo dem ba pire, parce que ni ñuy gëmee la. Dañuy gëm ne ñun dañu war a yokku, ñee waruñ ñu ëpp. Dañu war a ëppale ñi, ñi waruñ ñu ëpp. Ngëm-ngëm boobu ji li moo sonal nit ñi.
Yow est-ce que buñ la joxoon lu waaj Sénégal doo toj jàkka yi?
Déedéet, du ma ko toj de, waaye danaa ko organiser waat ba njëriñu jàkka la tax mu jóg ñu di ko def foofu, mooy di dajale nit ñi ngir yóbbu leen ci Yàlla.
Pourtant looloo fa am.
Déedéet, dañuy dajale nit ñi ngir ñu julli. Julli ak yóbbu nit ci Yàlla du benn.
Non grand, yow laay ko am problème nga ak julli.
Ndok.
Mais taxaw.
Waaw.
Julli, jàng alquran.
Waaw.
Imaam taxaw ni ragal leen Yàlla, topp leen Yàlla, nangam ak nangam, wax nit ñi bu leen soxor, yor leen seen njaboot, baaxal leen seen diggante.
Taxaw def loolu.
Ah.
Taxaw def loolu am na Taxaw def loolu am na lu ko gën ci yoonu Yàlla.
Jiite nit ñi julli nga ni loolu baaxul. Julli.
Alxuraan moo ko wax. Inna salaata kaana tanha anil fasaa'i wal munkar walakin zikrullah akbar.
Muy lan?
Tudd Yàlla moo ko gën.
Non, mais julli lépp a ngi ci.
Déedéet, tudd Yàlla la wax. Waxul Yàlla xamoon na ko.
Non, mais julli lépp a ngi ci. Non, est-ce que kii xam na kon luy julli?
Sëñ bi, li Yàlla xam wax ko.
Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar.
Man gis nga Man maa nekk koo xam ne li Yàlla bëgg.
Mais julli dafa boole loolu yëpp.
Déedéet, mais Léegi
Taxaw a ngi ci, toog a ngi ci, alquran a ngi ci, zikrullah a ngi ci. Julli dafa plafonné.
Léegi lan moo tax léegi lan moo tax Léegi lan moo tax mu boole lépp ba pare Yàlla wëlbateku ne tudd Yàllaa ko gën?
Yow kon xamoo yow xamoo degré julli. Parce que Léegi yow, est-ce que mun ngaa, yow mun ngaa taxaw julli?
Xanaa Yàlla moom dafa juum. Waaw.
Booy julli, lan ngay ubbee?
Ni ngay ubbee xam naa ko.
Taxaw zikrullah.
Déedéet, doo zikrullah.
Taxaw ni ah, non.
Doo zikrullah.
Ah kay.
Astaghfirullah ngay wax.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah du zikrullah.
Allahu akbar, allahu akbar.
Astaghfirullah mooy mooy Njëggalu Yàlla.
Ashhadu an la ilaha illallah. Soo paree doo wax Waaw.
Astaghfir njëggal la. Laahi Yàlla.
Loolu est-ce que am na lu ko gën a fort?
Mooy njëggalu Yàlla.
Yow kon d'accord ni nit war na jéggalu Yàlla?
Nit warta tooñ Yàlla bay jéggalu. Kuy jéggalu Yàlla naafeq la.
Kon jàpp nga ni nit motul.
Kuy jéggalu Yàlla naafeq nga, parce que kuy jaamu Yàlla warta tooñ Yàlla. Barke laa ilaha illallah, képp koo xam ne ci jéggalu Yàlla nga bëgg a wékk say mbir, naafeq nga.
Kon yow astaghfirullah xanaa dañ ko war a dindi.
Dagganul ci jullit, waxuma de ku dul jullit, mais kiy gëm Yàlla dagganul ci yow nga di ko wax. Barke laa ilaha illallah, dagganul ci ki gëm Yàlla ngay wax astaghfirullah.
Pourquoi?
Parce que lu tax mooy yow waroo def lu Yàlla di bañ ba nga koy jéggalu. Nit waru ko def. Ki gëm Yàlla, kiy jul jaamu laa wax de. Waxuma ki nekk ci lu ko neex. Waaye kii mu leer ko ne ko da ngay jaamu Yàlla. Yàlla xam na ne loo def da ngërëmu Yàlla nga ci war a am.
Non, xam nga yow li nga bëgg a dàq mooy jaamu Yàlla.
Déedéet.
Parce que bis boo dindee jéggalu rek, mooy jaamu Yàlla amatu.
Waaw, parce que xam nga
Parce que yow su ma la dul tooñ, nan laa lay jaamoo pour jéggalu la?
Waa kasa Yàlla nag waxu dama leen bind ngir ngeen tooñ ma jaamu ma. Def ne dama leen bind ngir ngeen jaamu ma, kon tooñ amu fa yoon. Gis nga, dafa am loo xam ne ay points yu essentiel la dans la vie de l'islam, te nit ñi gëmuñu ko. L'islam dafa am luñ ci wax. Ce mot étymologiquement veut dire soumission totale à Allah.
Pourtant yow da ngay tooñ parce que
Mooy da ngay jeex tàkk ci Yàlla, damay tooñ sama morom. Sama morom.
Da ngay tooñ Yow da ngay tooñ Yàlla parce que nangoo julli.
Déedéet, Man du ma tooñ Yàlla. Barke laa ilaha illallah, du ci àdduna, du ci àllaaxira, du ma tooñ sama borom.
Yàlla wàcce julleem, wàcce kooram, wàcce na Zakaam.
Déedéet. Yàlla wàccewu ko, dañ ne Seydina Mohamed a ko jëli, kon wàccewu ko. Yàlla jox na yonent bi mission mu di ko dox, muy l'islam, mu woote ko 13 at, julli ñëwul.
Pourtant yow li ñuy waxtaan ni yaa ko wàcc, parce que maa ñëw jël si ko, mais dama koy yóbbu, yaa ko wax.
Te muy dëgg yow.
Mais kon mun nga d'accordal ni Yàlla moo wàcce loolu, parce que yonent bi moo ko jëli.
Déggoo li nga man maa ko wàcce. Yow li yow da nga jël fi, yow wàccee woo, da ngaa jël fi.
Waaw.
Merci, mais kee nag dafa dem jëli.
Waaw, mooy li ma la wax.
Ko.
Yàlla jox ko lu ko Yàlla jox.
Li nga wax noonu.
Julli.
Waaw.
Waaw, nga yow nga ñëw lànk ni doo julli.
Waaw.
Sëñ
Moom la ko joxoon, na ko def. Man Yàlla li ma jox maa ngi ci. Yàlla def na yaa ayyuhal lazina amanu la wax, yéen ñi ma gëm, yéen ñi ma gëm la wax. Ah, mu ne na ngeen ma gëmee comme ñi njëkk niñ ma doon gëmee. Gëm leen Yàlla te ngeen gëm li mu wàcce ci yéen. Ah, gëm ne loolu la wàcce woon ci yonent yi leen jiitu. Amana billah wa ma unzila alayna wa ma unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Isaaka wa Yanqoba wal asbaat. Mu ne wa ma utiya Moussa wa Insa. Loolu laa wàcce woon ci Moussa ak Insa. Léegi nit ñi li ñu war a laajte mooy lan nga war a gëm te mu ne ci yow te Yàlla wàccee woon ko ci Moussa ak Insa ak yonent yi fi jaaj ak Seydina Mohamed. Loolu lan la? Loolu la nit ñi war a lijjanti. Lu après lu mu ci teg, kay fa yaddi laaw xawma nan ngeen di taxawee di wax di jaamu Yàlla. Julli taxaw di wax la. Mu ne kay fa yaddi laaw xawman, mu ne bax da imaanukum, ginnaaw ba nga gëmee Yàlla. Mu ne kafaroo, yéeféer nga. Tu saahidu, da nga war a seede anal rasula, naka leeru Yàlla bi xaqun, dëgg la. Aca.
Yaa ngi wax lu garaaw, parce que sama téléspectateurs yi ñu jàng lañ nag, te li nga wax ni nañ ko contesté.
Nañ dem.
Parce que yow li nga wax ni da ngay dajale Parce que tey buñ nee nii l'islam leen la Ñu daal di yónni ay yonent.
Nañ dem ci téere bi. Waaw. Laa ilaha illallah.
Ah, yonent yëpp ñëw, Seydina Mohamed nangul leen. Kon werante amu ci. Mais yonent bi dafa am lu ko Yàlla joxoon.
Dëgg la.
Muy julli, woor, natt asaka. Yow loolu bàyyi laay loolu nga bañ.
Léegi lan moo tax?
Xam nga yow man néew ma fi di weddi Ibrahima.
Man nangul naa.
Néew ma fi pour weddi Isa.
Léegi Man li ma la Li ma la bëgg a laaj mooy lan moo tax ngeen nangu ne jox na ko te nangu leen li mu joxoon Jibril mu jox ko Muhammad, loolu nanguwu leen ko.
Néew ma fi pour nangu. Muy lan?
Ngeen bëgg a nangu li mu dem jëli.
Lan la joxoon Jibril? Lan la joxoon Jibril?
Mais lu mu ko joxoon yonent bi, li mu war a indi ci ñun ñi ko gëm, loolu la jox Jibril.
Alquranul karim.
Déedéet, ba muy jox la mu jox Jibril du alxuraan. Déedéet.
Alquran la ko.
Déedéet, alxuraan jaaru ci Jibril pour wàcc Muhammad. Benn saara fa jaar, yi des yëpp day wàcc ci Muhammad. Ñu ne la Makka la ko fekk, yi Madina la ko fekk.
Mais kan moo doon indi, kan moo doon nekk?
Wax yu la doon ñëw.
Kan moo doon nekk wax yu?
Wax yu déedéet.
Yow d'accord ni Jibril mooy indi aaya.
En tout cas ba mu ko naan iqra bi ismi rabbika, moom moo ko andi woon.
Yeneen yi des Jibril.
Yeneen yi des da doon jóge ci Yàlla wàcc ci Seydina Muhammad.
Ndax yeneen yi des andiw ko?
Am na yu doon wàcc ci Seydina Muhammad te du jaar ci Jibril.
D'accord naa loolu.
Ak saa yakun.
Mais dama lay laaj ndax yeneen yi andiw.
Am na yu mu indi, mais am na yoo xam ne day jóge ci Yàlla.
Non, kii dafa ragal question.
Déedéet, ragaluma ko.
Non, man
Xam nga lu tax ragaluma ko? Xam nga lu tax ragaluma ko? Dafa am ñoo xam ne dañoo xamul te xaw a gàtt tuuti dégg, ñooñu la ñuy sédd. Mais lu ma leer ba leer mooy liy jóge ci Yàlla jaar ci Muhammad moo ëpp doole alxuraan.
Man nag xam nga la laa dégg ni moo jaar ci Yàlla.
Waaw.
Moo jaar ci def direct ci yonent bi.
Waaw.
Hadiisul qudsi.
Ak kasa.
Alquran ci Jibril.
Xam nga tey dañ ne alif laam mim zalikal, ñu ne alif dafa jóge ci Yàlla, laam jaar ci Jibril, mim wàcc ci Muhammad. Mu ne loolu téere la. Mais boobu bokkut ak kaamil boobu, téere la wax.
Mooy kaamilu alquran.
Déedéet, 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 boobu téere bokkut ak bi nga tiim.
Alif laam mim. Ah kay.
Micro bi ak bële micro du benn.
Non.
Zalikal kitab.
Tey mun naan la booba la micro.
Waaw, booba.
Booba la micro.
Te yow bi nga tiim ci Waaw.
Non, fekk bii laay wax.